Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, leen ziar, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Di ko ñaanit moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji kàttanu, di def, di dindi, di saxal, di sexil, moom Yàlla mi nga xamante ne nii mooy saafara lépp bi lafzi kun fa yakun. Ñoo ngi koy ñaan mu jeexal feebar bi ci àdduna bi yépp bi lafzi kun fa yakun. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala wéral mbooleem ñi nga xam ne jàngoro ji di korona laal na leen, waaye yal na Yàlla tabaraka wa taala jox ndigal feebar bi mu taxaw, mu arrêté. Yal na sun Borom tabaraka wa taala sotti yërmandeem ci suñ kaw. Waaye mbokk jullit ñi, ñu nit war nañu tuub, delluwaat ci suñ Borom, yëgaat ne nag dëgg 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 nag, dëgg dëgg nag, fa dëgg ak Yàlla, Yàlla mii xejul fenn ci ñun. Suñ Borom, mbokk yi, xejul fenn ci ñun. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ñaari yoon ci wenn saar: wa yuxadirukum allahu nafsa. Man Yàlla maa ngi leen di wattandikuloo sama bopp. Man Yàlla maa ngi leen di wattandikuloo sama bopp. Ah, yii day moom firnde la ci moom. Xeeti manifestation yii, jàngoro joo xamante ne nii moom arrêté ko lu jafe la. Bu jógee dëkk sàngam rek nga jékki rek dégg mu nga dëkk sàngam, mu nga dëkk sàngam, jékki ak ni muy nëbbatoo ci yaramu doomu aadama bi ba 14 yi mot mu doog a manifesté wu. Kooku day, mbokk jullit ñi, kéemtaan weesu ko. Kon nag suñ Borom mi nga xam ne moom dong leen ci yaakaar, noo ngi koy ñaan mu yërëm ñu. Son nañ de, noo ngi koy ñaan mu yërëm ñu, jéggal ñu it suñuy ñaawteef, ndax xam naa ne suñuy bàkkaar dong moo fi indi feebar bi. Yal na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, wéral te arrêté li nga xam ne mooy jàngoro ji. Ginnaaw loolu, mbokk jullit ñi, ñu wéyal ci suñu waxtaan wi ñu nekkoon, muy aaxiru zaman. Noo ngi ak yéen ci histoire Masiixu Dajjal, di mbindeefum Yàlla moomu nga xam ne démb nettali nañ leen xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi joxe introduction ñëwug ki nga xam ne mooy Masiixu Dajjal, di wan ne mbindeef moom bu duggee ci àdduna moo gën a garaaw coronavirus. Effectivement, xam ngeen coronavirus moom ab feebar la boo xam ne ab virus la boo xam ne maanaam doo ko gis, buy tàbbi sa yaram doo ko gis, mën na laa indil jafeñ-jafeñ, waaye nag mën nañ laa faj nga wér. Waaye moom mbindeefum Yàlla mi tudd Masiixu Dajjal, kooku moo gën a yéeme, gën a garaaw fop coronavirus, ndax moom am mbindeef mooy teg bët la, waaye da nga dul mën ci moom dara. Mbindeef mooy teg bët la nii, waaye la muy yor ci kattan nga dul mën ci moom dara, te yàq dong nag lay def ci kaw suuf, yàq képp lay def ci kaw suuf. Borom bi tabaara, yonent bi alayhi salaatu wasalaam cib xadis boo xam ne Ibnu Maaja solo na ko, Alxaakim solo na ko, Tabaraani yu solo na ko, Albaani yu wéral na ko. Abu Amaama Albahili mooy ki ko nettali, déggee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi alayhi salaam mu ne: innahu lam takun fitnatun fil ardi mud dara allahu dhurriyata aadama a'zam min fitnati dajjal. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne nekkul, mosul am ci kaw suuf depuis bu borom bi tabaaraka wa taala sàqee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, suuf mosta dund fitna bu tolloog fitnaay Masiixu Dajjal mukk ci àdduna. Allahu akbar. Dégg leen loolu rek, mbokk yi. Yonent bi mooy kiy wax, laa yantiqu anil hawa. Borom bi nee na yonent bi du waxantu. Borom bi nee na yonent bi du wax ci ay bànneexi bakkanam. Borom bi tabaaraka wa taala nee na yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu wax dëgg la. Yonent boobee, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, moo ne depuis bi suñ boroom tabaaraka wa taala sàqee suuf ba tey wàcce fi doomi aadama, suuf dundagut dundagut te du mës a dundu fitna bu ëpp doole, bu gën a rëy fitnay masiixu dajjal ci kaw suuf bés bu ñëwee. Allahu akbar. Te xam ngeen ne am na yeneeni xadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu fay junju naan ay jamono ngi ñëw, ay feebar dinañu génn di faat nit ñi, ay mbooloo, ay junniy junniy doomu aadama di ci faatu. Loolu xam na xadis yu ñu nettali loolu, comme ni mu demee tey suñ jamono ji. Waaw, bu leen fàtte, bokk na ci signe fin du monde yi benn montagne or boo xam ne day génn fële ca naxaru Furaat ca Irak, fa lay génn. Montagne or boobee bés bu soqeekoo, bu buqeekoo ci géej gi génn, yonent bi nee na doomu aadama yi dañ ciy xeex xeex bu toll ni chaque jour, chaque jour junni nit, téeméeri nit, téeméeri nit bu manqué benn dañuy dee. Téeméeri nit bu manqué benn dañuy faatu chaque jour nag, chaque jour. Xam ngeen loolu mbokk yi, loolu fitna weesuwu ko, fitna jàpp naa ne moom féetewu ko kaw. Kon yonent bi alayhi salaam bu ko sunu borom tabaaraka wa taala xam loowee ne adduna bi noonu lay mujjee, adduna bi situation yi noonu lay demee ci aaxiru zaman, mu xamal ko it ne masiixu dajjal, mbindeefum Yàlla moomu di masiixu dajjal, moom it mu ngi ñëw, waaye fitnaam it fitnaam bu rëy rëy la ba sax fitna féetewu ko kaw. Kooku dama ne mbokk yi, fitnaam kon war naa rëy lool, war naa garaaw lool. Am na nag lu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam junju, am na lu ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal. Yonent bi nee na: wa inna Allaha lam yab'ath nabiyan illa xazzara ummatahu ad-dajjal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne Yàlla tabaaraka wa taala mësta yónni ab yonent bi àdduna sosoo ba tey lu dul ne yonent boobaa wattandikuloo na aw xeetam ki nga xam ne mooy masiixu dajjal. Maanaam xamal na aw xeetam ne leen am na mbindeefum Yàlla mu war a feeñ ci jamono, bu leen fi fekkee masiixu dajjal la tudd, nii la mel, nii la mel, nii la mel, lii lay def, lii lay def, lii lay def, na ngeen ko moytu. Allahu akbar, na ngeen ko moytu. Waaw, yonent bi alayhi salaam mu ne: wa ana axirul anbiya wa antum axirul umam. Yonent bi nag mu ne man mii maay yonent gu mujj ci kaw suuf. Loolu leer na naññ mbokk jullit ñi. Allahu akbar. Wa ana axirul anbiya wa antum axiral umam. Man mii di yonent bi Muhammad ibnu Abdillah alayhi salaatu wasalaam maay yonent gi mujj ci yonent yi. Mbokk yi, loolu dafa leer naññ. Loolu wax la yoo xam ne wax gënu koo leer. Man maay yonent gu mujj ci yonent yi. Waaw, bu ne woon Muhammad mooy yonent gu mujj ci yonent yi, ñu ne waaw, keneen dootul ñëw tudd Muhammad, waaye yonent mën naa ñëw tudd Ibrahim wala mu yonent ñëw tudd Fatima. Waaye dafa ne man miy wax ak yéen maay yonent gi mujj ci yonent yi. Mbokk jullit ñi, pour tënk wax ji daal mooy képp ku fi wootee tak yonent da ngay kàcc. Pour wax ji gën a leer, wax comme gars yi duñ dégg, képp koo xam ne danga fee woote wook yonent ginnaaw Muhammad ibn Abdillah, kàcc nga, kàcc nga, waxoo dëgg, ci kéefër nga ne, ci caaxaan nga ne. Képp ku la topp ci réer nga ne, ci caaxaan la ne, yéen ñaar ñépp a yam. Waaw, nitu seytaane nga, ku la topp nga yóbbu ko ci réer, ku la topp sawara ngay mujjeeg moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp ku woote wook yonent ginnaaw Muhammad alayhi salaam, kàcc nga, waxut dëgg. Pour mu leer nañ ñi, ñu continuer suñu wax. Yonent bi alayhi salaam mu ne wa antum axiral umam, axirul umam, te yéen ñii it yéenay xeet wi mujj ci xeet wi. Xam nga luy loolu? Mooy ab yonent dootul ñëw di leen diriger, c'est fini, c'est fini. Yéen ñii, man maay yonent bi mujj ci yonent yi, waaye yéen it yéenay xeet wi mujj ci xeet yi, maanaam dootu ngeen am ab yonent, jeex na. Yonent bi alayhi salaam mu ne wa huwa xaarijun fiikum laa maxaala. Mu ne te moom masiixu dajjal day génn de, te seen xeet wii lay génn nag. Loolu moom laa maxaala, werante amu ca, deng deng amu ca, day génn. Xaarijun fiikum, day génn de, day ñëw mujjug jamono, day feeñ. Yonent bi ne laa maxaala, loolu moom sikki sàkk amu ca. Yonent bi alayhi salaam mu ne wa in yaxruj, bu génnee, Wa ana bayna dhahraanikum, te man yonent bi fekk maa ngi dund, bu leen tiit, bu leen ragal. Fa ana xajijun bi li kulli Muslim, man maay dox diggante moom ak mboolem julit, bépp julit bu ne. Waaw, bu leen ragal, amul benn problème. Allahu akbar. C'est-à-dire borom bi tabaraka wa taala xamalul woon sax yonent yi ban jamono exact ci la Masixu Dajjal war a génn, waaye nag xamal na leen ne am na mbindeef, sama jaam boo xam ne sama mbindeef la, donte ab yéefar la, day génn ci jamono tudd Masixu Dajjal. Problème bu nekk ak yàq gu nekk nag dina ko indil nit ñi ci kaw suuf si. Wax leen seenu xeet ñu waajal seen bopp te préparé ci loolu. Yonent yi di ñëw di dem, yonent yi di ñëw di dem, yonent yi di ñëw di dem, bañ àgg si yonent ak mu jóg jamono, muy sunu yonent Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi dogg nag ne leen yonent yi fi jaaroon yépp ñu ngi doon wattandikuloo seenu xeet kii di Masixu Dajjal. Jàllu génnut nag. Léegi nag man maa yonent gi mujj ci yonent gi, ci yonent yi, yéen it yéenay xeet wi mujj ci xeet yi. Kon nag Masixu Dajjal, mu neex mu naqari, mu yéex mu gaaw, day génn, te ci yéen ñii lay jóge rek, yéen ñii lay génne, kon waajal leen. Waaye nag bu fekkee ne man yonent bi borom bi faataguma, may dund ba Masixu Dajjal génn ci jamono, bu leen tiit, bu leen ragal, man yonent bi alayhi salaatu salaam dinaa dox diggante moom ak bépp jullit, amul problème. Waaye nag wa in yaxruj min baadi fa kullu mri'in xajiiju nafsi. Waaye nag bu génnee fekk man yonent bi génn naa àdduna, faatu naa, bu boobaa nag jullit bu nekk nag na jël responsabilité yi défendre boppam ci kanamu seytaane boobu di Masixu Dajjal. Waaw. Wa inna Allaha xalifati ala kulli Muslim, maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu wuutuma ci bépp jullit, mu wuutuma ci bépp jullit. Kon yonent bi nii la doon ragalee, nii la doon tiitee, nii la doon bàyyee xel fitnaay jaamub Yàlla boobu di Masixu Dajjal, fitnaay mbindeefum Yàlla moomu di Masixu Dajjal. Bay naan mbokk yi, ba naan jullit ñi, bu fi génnee fekk man maa ngi fi, dinaa dox seen diggante ak moom. Waaye su ma fi nekkatut nag, kenn ku nekk nag na jël responsabilité am, fexe aar boppam, aar njabootam ci ki nga xam ne mooy seytaane boobu tudd Masixu Dajjal. Ndax jafeñ-jafeñ lay indil nit ñi nag, problème bu nekk la leen di indil. Waaw. Waa kon mbokk yi, laaj bi ñu war a laaj mooy waa Masixu Dajjal moomee, ana luy fitna yi muy def ci kaw suuf? Moom Masixu Dajjal moomee mooy kan sax? Ana nu mel? Mbindeefum Yàlla moom, ana na ko Yàlla bindee? Ana moom lan mooy ay force am? Lan mooy ay point fort am? Lan mooy liggéey yi nga xam ne dina ko liggéey ci kaw suuf? Lan mooy mission ci kaw suuf ba tax yonent bi di ñu ko wattandikuloo nii? Am na sax ab xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne bokk na ci jeex àdduna bi, bokk na ci liy wane ne Masixu Dajjal léegi mu génn ci jamono, mooy boroom xam-xam yi dañuy noppi ci ay mbiram. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci siiñ yi wane ne Masixu Dajjal léegi mu fël, léegi mu génn ci àdduna, mooy yonent bi nee na boroom xam-xam yi dañuy dem ba dootuñ wax ci ay mbiram, imaam yi dootuñ xutba ci ay mbiram, dañ ciy noppi. Léegi imaam yi yeneen xutba lañuy xutba, dégg nga, boroom xam-xam yi waare ci télé yeeg rajo yeeg WhatsApp yi dootuñ waxtaane mbirum Masixu Dajjal. Bu ko defee nag nit ñi duñ xam lan mooy Masixu Dajjal ak kan mooy Masixu Dajjal. Bu ko defee duñ waajal ay mbiram, dañ ciy noppi carrément. Moo tax dañuy jékki-jékki rek mu ne bu xët génn, balaa nit ñee jàng ay mbiram ak xam ay mbiram ak yu mel noonu, fekk moom alak na nit ñu baree bari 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 ba àggale mission ba toog yi dem yoonam. Nit ñi doog a toog foofu di télé yeeg rajo yeeg journaliste yi di tël tëli di wax ci ay mbiram. Fekk na nag léegi nii lañ waroon commencé di étudier problème bi, di waxtaane ay mbiram, càmbaraat xadis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu ci moom. Bu ko defee ñu daal di koy waajal, nga xam ne bu génnee rek dañuy xam fi ñuy jaar ak moom. Waaye nag comme yonent bi alayhi salaam xës naa wax loolu, moom soppeeku dadul mën a ne. Moo tax képp koo xam ne conscient na ci débat bi, na bëri lu muy waxtaane Masixu Dajjal, na bëri lu mu koy waxtaane ak njabootam, na bëri lu mu koy bàyyi xel, na gëstuwaat ci mbirum Masix Dajjal mooy kan. Bu ko defee mu waajal ci boppam, waajal ci njabootam, ndax fitna wu rëy a rëy la boo xam ne day wàcc ci kaw suuf, kenn mënu ci dara. Mbokk jullit ñi, bu ngeen ñu toppee ëllëg ak ginnaaw ëllëg ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala, dinañu dikk ci détail Masixu Dajjal moomee ana mooy kan ak.
Ak lan lay def bu ñëwee ci kaw suuf. Noo ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci moom ak mboolem fitna yi àdduna, feebar yeeg, tawat yeeg, jàngoro yeeg, lépp. Yàlla na borom bi tabaaraka taala aar ci mboolem julit ñi, waaye aar ci mboolem xeeti doomi aadama. Wa axiru dawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.